Wouly, ñu ngi lay nuyu bu baax ci accordé gi ñu accordé interview bi. Ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokku internet yi.
Asalaamaaleykum Cheikh, maa ngi lay nuyu. Maa ba tey sama bopp am naay loxo. Maa ngi lay nuyu Cheikh bu sama boy bi, di sant Yàlla suñu borom moom mi nga xam ne moo may lii lépp, di ñaan Yàlla mu yokk ko. Di sant sama sëriñ, sëñ Modou Xaabaan Mbakke, sant sëñ Karim, di sant maam Thierno Birahim borom Daaru, di sant waa Sénégal gépp, di leen sant aussi yéen waa Infos Rewmi, parce que fii sama kër la. Di sant seen patron Babacar, sama supporter la, damay jàppale man la combat bi man la ci àndal. Di sant cameraman bi, moom day ree rek, booy bu ñaaw bi dafa garaaw. Booy yee sama booy kee laa fi xam to sax booy bu jigéen bu ñaaw.
Ah, Maam Diarra.
Maam Diarra, ay moom tur bi baax na. Di sant, di nuyu Kara Mbodj international, sama xarit, sama doomu ndey Kara Mbodj, doomu ndey Abdoulaye May Sawali John Kara Mbodj, séeri Fatou Mbaye moo baax moo gore. Di gërëm séeram bi ne Mbuur muy Naar Mbooj, yaay sëñ Saliou Mbacké. Naar Mbooj mooy magi Kara Mbooj. Di gërëm.
Dama doon jox nga nuyoo rek.
Waaw nag, mais ñi may jàpp dama nuyu Mamadou Ngom ñaa daas bu mag boobu mu nekk ministre des sports. Non, Mamadou Ngom ñaa ñooñu damay di nuyu, mais ñee gërëm la moom Mamadou Ngom ñaa moom moo mën a daas ministre des sports. Seri Awa Kane, madame ñaa Mamadou Ngom ñaa Seri Awa Kane, Baye Zal, Baye Saliou Sène, sama xarit Jamil Sam, yaa baax yaa gore.
Wouly, ana millions yi nga jëlee Gambie? Dégg naa 15 millions bi nga ñibbisee ba léegi moom neexoo direct. Dégg naa Adama Barrow recevoir na leen, jox leen 15 millions.
Adama Barrow moo gën a nay ci président yi ma xam. Joxuma dërëm, man de mosuma gis loolu. Adama Barrow nekk rek rek kat rek, man daal Adama jaaxal na ma. Barrow joxuma dërëm. Di nuyu aussi waa Gambie. Gambie ñépp maa ngi leen di nuyu, góor, jigéen, mag ak ndaw, ba moom mooy seen fédération bi sama nekku ci ñoom. Nuyu ma arbitre foofu, nuyu ma képp ku bokk ci fédération Gambie, sama yoon nekku ci yow. Waa Gambie ñëpp ñoom balaaka.
Mais soo nuyoo Gambie, fédération bokk nañ ci.
Sama yoon nekku ci ñoom. Ne ma benn benn ku bokk ci ñoom nuyu ma la.
Wouly, waxal ci xaalis bi ñu la jox.
Xaalis aw ma ci. Adama Barrow joxuñu fukki dërëm, mosuma gis loolu. Man de Barrow jaaxal na ma nag, baax na trop, moom day ree, mais nag loxo bi moom gaawut. Wax dëgg Barrow joxuñu dërëm, bi laay joxuñu ñaar dërëm, man de Barrow.
Adama joxu la dara ci suuf.
Nuyu nañu ko. Lamine Samba aussi vraiment maa ngi koy sant, parce que Lamine Samba li ma ko waxal, même bu dul xaalis, tag gi ma ko fa waxal wax ju baax, loolu képp waroon na tax sax bu ñuy dem mi sax, même bu dee 100 000, parce que loolu teraanga la quoi. Ñun ñu ngi sant Yàlla, xaalis sax tax ba nu dem fa, mais dafa rafet nit bu jógee Sénégal ñu yóbbu ko drapeau bi, mu ne xaar leen ba talaata ñu toog fa, ndax moom ba talaata Lamine Samba li mu ko waxal rek jana milliard, mais muy ree rek. Adama moom jaaxal na, joxuñu dërëm, muy ree ay ree daa mën na ko ree ree daa moom am moom moo am na jàmm. Lamine taggu na ko ñetti yoon. Kon boog Adama Barrow ñoo ngi nii di bëgg a dem réew ma, mu ne baax na kay. Ñu toogaat 5 minutes loolu la ne ko Barrow président. Kon xam naa ci guddi gi la ñuy dem réew ma Sénégal, mu ne toogaat 10 minutes la may fekkaat ko fa ne ko président ñoo ngi dem, waxut dara, mais nu ñibbi. Vraiment Lamine Samba ku baax la. Waaw, wax nag fa wax yoo xam ne bi la jëna mi yaa, mais nag xëy na ku nekk sa poche. Ay waay, daa war a niru comme Macky Sall. Macky Sall moom xam naa waa Gambie bu ñëwoon fii seet si ko, barke Mouhamed, buy dem nañ joxaay bari, parce que loolu teraanga la quoi. Ñun du question loolu ñu fay yóbbu woon, mais teraanga dafa am solo, te moom Macky Sall xaritam la, dafa rëy ci xaritam.
Wouly, dañuy dikk ci combat bi nag.
Combat bi bari na coow ci avant ngeen ni combat bi ñëw ba ni combat bi ñëwee ba ni mu jàllee, mu mel ne coow ba léegi daf cee desandi, parce que yaa ngi contesté li nga xam ne si mooy arbitre yi ni ñu doxalee ci jour combat bi. Nga ne d'accord parce que da nga ñàkk par décision arbitre. Li nga xam ne mooy avertissement, ñu ne da nga ko dóor sa adversaire ci ginnaaw saako yi bu leen àttee. Ndax mën nga maa dikkal ci lu xewoon ci bis ba, ci jour combat bi?
Cheikh, vraiment arbitre Gambie, man victoire bi sama victoire la woon. Bu doon Sénégal man maay am victoire, parce que mënumaay bëre ak nit muy daw, taxawul di arrière, parce que aussi loolu rek tricherie la. Tricherie weesuwul ngay bëre ak sa moroomu góor mu lay dàq, parce que arbitre yi ñun danoo bañ ba dafay saako góor ak sa góoru moroom, arbitre ne pirit, vraiment yow nga daw chaque souvent di daw wax di jéggi saako yi, loolu rek war naa tax tricherie la. Man boo gisee ma ko doon dóor ci saako yi bi ñuy jëkk a gën, dama koo dóor ci ginnaaw saako yi, parce que boobu dama doon bañ mu, dama doon bëgg mu am jom taxaw, parce que bu ma ko dooyee ci ginnaaw, pour man bu nu dellusiwaatee dina am jom taxaw ñu reyante, parce que nit aussi buñ la fayee xaalis, Sénégal yëpp dee seetaan, ba Gambien yëpp dee seetaan, waruma nangu chaque arbitre su ne pire rek mu muy daw di gën saako yi. Même moom la ñu war na jox avertissement, parce que moom mooy tricher. Ah, tricher amul ci football ak fépp. Tricher moom ku ko def dina war a sanctionné ñetti yoon yëpp. Bu arbitre ne pire moom day daj, man daal luy jaan jaaxal na ma. Taw ba jéggi saako yi, tubaab sem bi moom ma dóor daanu, moom moo ma dóor daanu parce que boobu sonn na, tëdd na fa lu ma 10 minutes ma koy xaar. Xam nga loolu rek foofu la war, foofu la lam ji woon a yem, ñu jox ma victoire, parce que am na benn arbitre tous bi moom ku baax la, woo na arbitre central bi ne ko joxal Wouly victoire bi. Billaay, arbitre central bi moom kooku moo soxor. Fi ma xamee ne kooku soxor la, en tant que arbitre yow ngay solo laafa, yow laafa ni mu jëkkee de ci arbitre ne kii moo ñàkk classe, mu ne ko joxal bi victoire. Arbitre central bi ku ñaaw la, ku soxor sax, ku ñuul. Arbitre bi ne ko joxal Wouly victoire, mu bañ. Ki yóbbu temps bi ne ko may ko 3 minutes, bu fekkee jógul nga disqualifié ko. Mais mën a cel ah toog fa ma 10 minutes. Non, loolu bu doon Dakar jeex na. Dakar mosoo fee gis bëri te 10 minutes ñu koy xaar mu naan mootuma bëreek bëree tumaak na nga am sangam amul.
Mais est-ce que Wouly tombé woo ci pièce su Lirou Diane? Maanaam yooyu nekkutoon stratégie boo xam ne si moom la doon def pour gagner combat bi, nga ñëw tombé ci pièce am, mooy comme parce que Lirou ko xam-xam ne des fois noonu lay bëree, génn ci saako yi nga dóor ko. Mais est-ce que waroon a moytu loolu nag, parce que loi bi day tere nga dóor nit bu arbitre soufflé bu génnee saako yi?
Non, kon Lirou Diane pièce am baaxut, pièce su arrière baax na. Kii moom ak li mu doon wax moo daxa wax ci Sénégal, daqa ñappaaxu ci réew mi di lambal abi ne prix mu daw. Loolu moom vraiment du pièce bu baax. Pièce bu baax mooy mais sax d'accord naa comme ni Tapha Gueye doon def keroog ak booy Abou Ndiassé, di def ay déplacement di wër, mais pièce daw waxat.
Ah, Tapha Gueye, d'accord nga ci li mu def?
Non, loolu déplacement la, loolu daw, loolu déplacement la, loolu moom bëre ak bëre ci la bokk. Mais Tapha Gueye de li mu def déplacement la, mais.
Tey Lirou bu la tegaloon comme li Tapha Gueye tegal Abou Ndiassé, kon nga daan ko.
Lirou Diane moom maak moom fees na ci digg géew bi muy wër ma jàpp ko, maanaam lan laa ko mënalut dara mooy ni mu doon jigi saako yi, mais fekk maak moom ñu ngi ci géew bi, man du ma ko daan ko. Fekk ñu ngi ci géew bi nay wër nu ko neexee, ma daw ba ne ko nepp jàpp ko daan ko. Mais kuy daw noo koy jàppe? Lirou Diane combat bi yëpp def fa dara, ñi farak moom man di ma jaaxal, parce que def fa dara, defu fa dara, xeexut bëriwut. Booy xam naa dama ko tuus benn coup la ma dóor, man duma fen, fii la ma gaañ tuuti. Te man même yaaw jaal bi ñuy bëre yóbbu na ma ardo, big pato yóbbu na ma ardo, dafa damay naa duma daan leen moom bu mu ndamu ay maa ko dóor mu dem ardo. Loolu góor dëggantaan buy bëre, man damay ñime encaissé, parce que góor laa, ragaluma, damay ñime encaissé, parce que lam boo ci nekkee waroo ragal.
Comme Lirou Diane, vraiment tapet boobu daal mosuma gis ku ragal noonu Géejawaay. Kooku moom vraiment Alioune Sall en tant que maire ko war a gën a Géejawaay.
Mais keroog ma gis nga sànni ay coups yu baree baree bari, benn dalu ci. Est-ce que xeex Wouly keroog te ah dal na?
Du ko wax.
Ah.
Ba yëpp a daal tout ma rëy ko kanam gi yëpp a niw yi. C'est que moom demul ardo ba pare. Am na ban moment mu ngi naaj fii fii fii, mu ngi naaj bi la abi moo soxor, mu ngi naaj boobu. Man dem naa ardo, ma ñëw gis, maa gis ko mu naaj, ma ne ko kii mu ngi naaj, mu ne ma sa yoon nekku ci. Yooyu yëpp affaire soxor la. Lirou Diane, ku yi ma ko dóor yëpp a daal. Yow de koo gisul bilam bi jeexee, xam nga moom dafa neex. Damaa lig ne may boo yaa soxor tut nga rëy ma billaay. Bi bés setee ba fekk ci hôtel bi, Ibrahima mi moom li TV mu ne ko boos sot naa booy bi tut mu rëy ma. Xam na ne tut mu rëy ko, xam na loolu. Kuy mag door yëpp daal. Ma sax non dama ko yërëm, xool kanam gi yëpp bilaay ni sax daa nuyu woon. Non, dama soxor nag seex.
Léegi combat bi ngeen koy leeralaat wala tëggaat ko fii ci Sénégal? Ndax dégg naa ci yow nag ñu ne am na promoteur yi koy dox.
Promoteur yi yëpp a ko bëgg, promoteur yi yëpp a ko bëgg. Combat bi léegi taxawaat fii Dakar, man moom pare naa, parce que aussi vraiment aussi maag Lirou yëpp dañ ñoo war a jaajëfal, parce que bëri nañu combat bu neex. Ah, man sax maa bëre combat bu neex, parce que Lirou moom doon daw vraiment bëri bëriwu dara. Bés fii nag laa ko bëgg a defee, nga xam ne vraiment arbitre Sénégal ñu professionnel lanu. Seex, ku yab CNG bu Sénégal da nga demul Gambie. Boo demee Gambie nga xam ne vraiment arbitre Sénégal ñu mën a arbitre lañu. Billahi wallahi taala, CNG bu Sénégal ñu mën CNG lañu. Mais nag Sénégal defe naa yàbb CNG bi baaxul arbitre, mais boo demee Gambie nga xam ne arbitre Sénégal bokkuñu sax ak yeneen arbitre yi. CNG bu Sénégal bokkuñu ak yeneen CNG. Man bëri na Gambie taw ma licence. Waaw, Gambie laaj ñu ma sax sama licence. C'est grave. Aw ma médical pour wane ne mën naa bëre. Aw ma ancien, aw ma dara. C'est grave. Bëri na Gambie, kenn laaju ma benn pièce, laaju ma identité, laaju ñu ma photocopie d'identité, laaju ma dara. C'est grave. CNG bu Gambie képp la am. Yow ngay toppandoo Sénégal ci règlement, te ñoom li Sénégal def, Sénégal kenn ñi me na fee bëre te amul ab licence. Man awma licence parce que même bu ma ko amee valable, parce que ñëw nu ci man laaj ma samay pièces benn, laaj ñu ma sama dara. Ci géew bi, bu dee Dakar ci géew bi dañuy andi sa licence, ñëw ne la yow diw, nga ne ma mën a diw. Mais Gambie amul benn licence bu nu présenté. Maa ngi ni gaañ naa fa, rax naa fa rax bu miti, maa fay sama bopp. Aw ma Gambie moom seen fédération di ko war tas, parce que loolu aussi du lamb. Lamb da koy teg ci yoon, am sa teg ci yoon, am ay licence, mais dañuy toppandoo sa maas. Ñun la ñuy roy ci lamb te xamuñu ko. Système fédération bi baaxul.
Keroog combat ba ñu seetlu fa leneen, moom dafa meloon ni Modou Lo Balla Gaye sax ñooy bërewaat, te yow bokkoo Rock Énergie, xëy na jegewoo leen, mais daal dafa mel ne fi mu toll nii seen diggante xaw na ratax, yéen ak yow ak waa Modou Lo yi. Papis ñëw na am lu mu la jox. Modou Lo gis nañ ko ci image bi la arbitre joxee defet, dafa mel dafa mer sax du mooyu. Waaw, lan moo leen boole?
Li ñu boole mooy man maa jël combat bi. Xam nga man aussi damay bañ injustice. Injustice mooy Lirou Diane dafa yab Modou. Chaque su mu naan du roi des arènes Balla, moom mooy géwélu Balla Gaye. Mais nag nit aussi bu nekk géwélam booy bëgg lu ko neex. Balla Gaye même bu daanee Modou Lo ñaari yoon, Modou Lo mooy roi des arènes am. Ku mu ne ak ku mu naqari mooy roi ñëpp, parce que ki daan ba Balla Gaye ñaari yoon, Modou Lo ko daan ñaari yoon, kon mooy roi am. Mais li ma naqari mooy chaque jour day taxaw Modou Lo du roi. Ma ne ko ah kay mooy roi. Ma ne kii nag xaaral dinaa ko faj, parce que waxam c'est trop, mu ngi bëgg a opal.
Moo tax nga jël combat.
Waaw, ma ne kii mu ngi bëgg a opal.
Kon Modou Lo nga doon bëre waaye.
Modou Lo la man Modou Lo tas sax songu ma ko, parce que Papis xam nga ko xam ne dafa am fit mu ak kii saa Touba. Mais nag Modou Lo saa Touba ñoo mën ne bu ko song dooral ba mu tëdd. Tapet la, ñoo xam ne jikkoom ne ma tapet la. Moo taxoon xool ma bëgg koo door ba mu bay wax jeeg lambal bi, mais teewut man kii jaaxal na ma. Kii même bëggoon rey sax Muy wax ma kii moom lan la lekk booy wax rek comme sekku.
Mais Modou Lo conseillé na la ci combat.
Ñoom dooral ba mu dee. Dooral bu ko song dooral, parce que xam nañu ne même bu ma jàppoon daan ko, mu ne wuli daa diwu dafa ma lay de. Xaadim Njaay daan na ko fi, mu ne daa diwoo xaw ma par foo xaw ma mu diwoo, mu daan ko Dakar jël bu leer, mu xëy dem ci médecin bat loxo bi yëpp ne dama dam kii man kii jaaxal na ma. Ma dugal ko gabi ba mu daw, mu ñëw di wax waaye yéen kii moom lan la lekk, kii bay na wax de. Bés bu nu ko tegaatee fii na ko géej waay yëpp andi barke Sëñ Tuubaa.
Yow ku lay ngeen su boobaa?
Modou Lo tuba fen waaw. Papis Demba Xereñ Loo saa Touba to mu ngi merloo Modou Lo, parce que Modou Lo nee na Modou Lo dama jox galaaj. Modou Lo barke Mohamed jox ma benn galaaj. To bés bu ñu tegaatee Dakar fii, Papis man ma moom lay recruter ak saa Touba ñu ànd ak man bi ci géew ba di ma sotti, ma duma ko ba mu tëdd daan ko. Liiru jaan bu ko bala nga yóbboon Casamance ak Guinée fu ma ko yóbbu na ko yóbbu. Bu ñu taxawee, bu dee taxaw na rek, ma duma ko ba mu tëdd, ma daan ko ba ak Sëñ Tuubaa.
Kon de xanaa ba Ama Baldé Modou Lo bi taxaw moom pare nga pour jàppale am kii.
Non, Modou Lo sama xarit, mais Ama aussi, Ama kee bokkul de.
Ah, bokkuñu.
Balla Gaye déedéet, Ama sama xarit la. Ama, est-ce que xam ne Ama Baldé moo ma jëkk ne fekk boobu sama télé moo ma jëkk ne ci la Liiru Jaan, ñëpp xam ne yambar la. Ñëpp barke sëñ ba moo ko jëkk a wax, moo ma jëkk ne jëlal Liiru. Barke du caaxaan de, Ama Baldé moo ma jëkk ne jëlal Liiru boo bëggee ko, parce que Alaaji Mbaye ba doon dëkk, parce que Ama Baldé aussi vraiment nit ku baax la. Alaaji Mbaye, ah kii Ama Baldé, parce que Alaaji Mbaye dama daan big pato mu woo ma di ma dëkk du jox ma Ama Baldé. Ama Baldé ma ne wuli buy jël Alaaji Mbaye saay saay la, jëlal Liiru Jaan. Kon vraiment kooku aussi ku la bëgg la, ki nga xam ne dina la Alaaji Mbay mi nekk ci moom, mu ne ma bu ko jël. Alaaji Mbay ne ko yow dangaa soxor, mu ne ko non, wuli sama xarit la, ne na ma Liiru Jaan moo gën a nooy.
Kon combat bi da ngay nëdd.
Dafa nooy.
Ah, Liiru dafa nooy.
Dafa moo gën a nooy beñe soos, beñe suukar boo nooy. Gaas bi c'est gaas bi nooy na wax rek to fekk mu nooy. Man daal ki jaaxle mosuma gis nu mbër bu nooy ni Liiru.
Ko tëggaat de, Dakar lay doon.
Ma duma ko daan ko, bu ñu ko tegaatee ma duma ko daan ko. Bu ko barke sëñ boo dama ne ragaluma ci dërëm, na ko Balla Gaye andi yóbbu ko Casamance, Guinée Bissau, fépp, ma duma ko daan ko. Waaw. May gërëm sama xarit bi ne Zik FM, Saliou Khoule mooy moo ni Saliou Khoule.
Numéro 2. Dañ koo laaj, ñu ne ko yàgg wulli combat la, mu ne moom daal doo moromam, maam du sa morom daal. Ah, loolu la wax de.
Tapha Gueye mu ne lan?
Mu ne daal yow ñu wax ko seen combat yéen ñaar.
Tapha Gueye de maa ko mën fuuf. Barke Serigne Bamba, moom sax laa gën a bëgg. Ni muy def di fecc ak lambal ak di daw, dama koy dàq ba jàpp ko daan ko. Fecc yooyu dafa am ci lam. Man dama booy man dof laa de, je suis un fou. Dama koy dàq nana daw, xanaa leen mu mel ni liiru. Mais Tapha Gueye de fekk mu ngi ci lamb ji, ma dàq ko daan ko. Man dama ko moytu. Fecc yooyu daa am di war bi. Non, c'est que ñoom xamuñu ko, xamuñu ko. Tapha Gueye moom dama ko xam, moo ma yar. Tapha Gueye ba may doog a bëri dugg ci làmb ji, ñu ñoo di ay kër, ñu doon andi dem Gueye di bëre. Tapha Gueye dama xam bërëm bu baax, moo ma doon jàngal bëre géej fu ma ko jàpp mu jeex ay pis la. Man Tapha Gueye maa ko gën a ma loolu leel do Tapha Gueye laa mag la sax, leel bi maa ko mën fuuf ko doomam de.
Mais wuli keroog da ngaa mel ne da ngaa sonn de, condition bi fu mujj daanaka combat bi mënatoo ko.
Non, comme son ba pare di attaquer chaque jour. Non, man combat bi certificat médical laa yor ba que sëñ Bamba am naa 15 jours entraîné wu ma. War ma woon sax dem Gambie bëre, parce que loolu yooyu yoon di ko, parce que am naa certificat médical. Mais dama xam ne ki ma koy seqat waxkat la boo xam ne boo demul Gambie mara day taali. Ma ne même bu may dee daa dem. Waaw, ku am certificat médical toog 15 jours antenne ku contact bi ci benn fan amut fan ba contact. Billaay wallaay taalaay, jëngu dem bëre ji def la lii dool la ba nga tëdd ne moo too bëre.
Mais keroog lu ngeen wax di ci géew, maa ngi gis Liiru di wax rek di sànni loxo.
Lu ne laa ko wax, c'est que keroog dama àllu quoi, keroog dama tàng, parce que man nag mën naa neexal, mais ci géew bi du ma la xam, du ma la xam de.
Ma xaw ma ko, lépp laa ko wax, lu garaaw laa ko wax sax, loo xam ne du ma wax ci télé. Mais nag aussi nit ku baax la. Après waxtaan nañu, mu jégal ma, sama grand la, jégal ma. Mais combat bi, bés bu ñu amaatee mag contact, nekk ci bon état, billaay wala duñu bëri une minute. Fees du ma ko may sax muy jéggi saako, damay taxaw di ko xaar. Xanaa jomam dina ko may aussi moom tax.
Jël drapeau bi yóbbu ci ay nitam.
War na koo rus.
Yóbbu na ci Balla Gaye.
War naa rus loolu.
Fu ne mi ngi koy yóbbu.
War na koo rus de. Dégg naa géejawaay day aw boy ne ko wuli, mu dax, muy dax boy na ba boy.
Ah waaw, géej waay gi mu dëkk.
Moo tax gën wuli wuli ngi ñëw de, maa ngi ñëw de boy. Boy doole miti di doole dafa garaaw. Drapeau bi war na koo sax rusa wane fen. Barke sëñ Bamba, ni mu ma def, ah, ni ma ko def, bu doon moo ma ni def man nu jox ma drapeau, man dina am jomin woo ko ñëpp toog ma ne ko am.
Mais dafa am victoire, moo tax muy yóbbu drapeau bi ci ay nitam.
Waaw, yow lii victoire.
Parce que arbitre ko jox.
Non, arbitre bi, c'est que victoire yàlla moo gën a leer. Xam nga victoire yàlla mooy lan? Nga bëre Sénégal képp xam ne wulee mooy victoire bi. Loolu rek sant yàlla la. Barke sëñ Bamba, keroog ay kilifa yoo xam ne ay ministre lañu, dama tudd seen tur. Ministre des sports maa ngi koy gërëm bu baax a baax, Matar Ba aussi ku baax la. Ay ministre dañu ma woo sax, affaire bi naqari leen. Am na abit bu ne fii, du ma ko tudd turam. Abit ne comment wuleeg lu jaan def ma métti, parce que wulli li ko abit gami def du yoon. Liu jaan moo triché ba pay nu jox ko victoire, c'est dangereux. Waaw, di gërëm comme ni ma ko waxee woon, Kara Mbodj, sama xarit international, dama jàppale doomu ndey Abdallah May Sawali John Séeri Fatou Mbay. Di gërëm Naar Mbooj, magam bu jigéen bi nekk Mbuur. Di gërëm doomu Naar Mbooj muy sëñ Saliou. Di gërëm Jamil Sam, Baye Saliou Sène, Dame Diop Ngor, maa ngi koy gërëm, Dame Diop Ngor, Serif wulu na bu Ngor, Sidaati Aydara. Di gërëm Masila Diop, sama sëriñ la mara bu andi kappe. Di gërëm sëñ Modou Gaynde borom Kéemaan, sëñ Modou Gaynde borom Kéemaan, maa koy gërëm. Di gërëm sëñ Mor Kéemaan bu Géejawaay, sëñ Mamor Diagne. Di gërëm waa Réfan, Cheikh Diouf sama mag, John, ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax, di gërëm. Di gërëm maam Roxya ki yaa façon xeer bu yoof. Di gërëm ñi may jàppale ñëpp, képp ku may jàppale maa ngi koy gërëm. Mamadou Ngom ñaa daas bu mag bi nekk ministre des sports, Mamadou Ngom ñaa maa ngi koy gërëm. Seri Awa Kan, madame Niang. Di gërëm ministre des sports Matar Ba. Di xamal ne promoteurs yi nga xam ne ñooy association des promoteurs, ñu ngi koy tegal lam ju mag la 12 janvier ca stade Iba Mar Diop. Ministre des sports bu mag bi nga xam ne mu ngi defar lamb ji, Matar Ba, maa ngi koy gërëm. Di gërëm Woo Cissé, di gërëm Nicolas Ba doomam, di gërëm Nguuda Sila, ah safula Nguuda Diouf Italie, Nguuda Diouf maa ngi koy gërëm. Di gërëm rakam maam Thierno Diouf, Nguuda Diouf Italie, maam Thierno Diouf Italie, maa ngi leen gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm Saliou Xule Zik FM, sama xarit boobu Saliou Xule, le meilleur animateur du Sénégal. Di gërëm ñi may jàppale, waa Gambien yi nekk Gambie. Balaaka maa ngi koy gërëm boobu Angleterre, mook email borom Suède ak Papa Touré borom Italie. Balaaka Angleterre, email Suède, Papa Touré borom Italie. Jërë ngeen jëf.